Bis bi li tax ñu def ko sant Cheikh Ibra ci la bokk, waaye li ci gën a dolliku Modou Fallou Fall ñu dooleel ba ñu man lii, ndax moo nu may fit, ndax bi ngañ nekkee fii moo ko wutal màkkaan ni ko toogal fii mooy sa béréb. Kon dafa war a mu delluwaat di ko sant, di ko sant le maamam, di santaat Serigne Fallou bu wér a wér Fall sang. Luñ ko sant rek doyut, ñu ngi koy sant daal suñu xol daal ci Sëñ Fallou, li ñu bëgg ci moom ñu ngi koy ñaan maamam rek ba niñ ko bëggee ñu defee ko ko noonu. Maanaam waañ wi niñ ko taxawoo ñoom it jàmbaar lañ ci positif am nañ ko ci, ndax lépp ñoom la. Te suba ba tey damay jaabante dama ko ñëw, waaye lépp ñoom la, ñoo nekkoon ci waañ ñu bokk ko ci waañu Sëñ Fallou Fall ba ci waañ wi ñu jàppante ci, te lépp ca waajur ya la. Sama ndey dafa nekkoon ci wanagu kër Sëñ Aliou Fall Mbawar, mook sëñ Aliou Mbàkke Bawol la ba Touba, Njaareem ba Mbàkke ba Mbàkke ba Touba. Ndax bi muy ñëw fii nee na booba 8 at la am ànd ak maamam Fërgu Fall wàcce leen ci ron xay gi. Booba ba nëgëni si tàggoo gut ak moom, ñu judd fi ñun ñëpp ci kanamam. Kon nag lii lépp ci waajur yi la, sëñ Aliou la woon ak sama waajuru jigéen. Waaw, moo tax ba tey jii nag lii nekk fi tey jii ba waañ wi taxaw ba lii lépp nekk fi. Waaw, ñu ngi sant bu baax sant.
Maaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar bu baax. Maanaam sabab bi nga xamante ni moo ñu indi fii tey muy màggal bisu Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni mooy bis bi ko sëriñ bi gërëme woon, muy Cheikhul Khadim. Bis boobu la ko gërëme woon, sëriñ Bassirou Fall alxuraan nag di ko dundal, di ko màggal, daan ko baaxoo defee Tiwaawoon ba yàlla suñu borom dogal mu toxal ko indi ko fii si kër Cheikh Ibrahima Fall gi jànnatu. Ñu koy teewee nag ak mbokki Baye Fall yëpp. Yàlla suñu borom dogal ñu nekk fii si keppaaru sëñ Aliou Fall Mbor, nga xamante ni fii mooy pàkki sëñ Aliou Fall Mbor, si njiital sëriñ Fallou Fall im sëñ Aliou Fall Mbor. Tey moo waral suñu teewaay fii ak mbokki taalibe yëpp, ñu ñëw fii si kër jëwriñ nag Baye Ngagne Ndiaye di ko fi màggale. Chaque année fa lañ koy màggale, daaw fi lañ ko màggale ak at yëpp ñu ko fi defee noonu. Waaw, bis bi moom ni ñu koy dundalee mooy ni ñuy dundalee bisi diina yi fi jaar yëpp, ndax bis diina yi dundal yëpp ni ñu koy baaxoo dundal rek, jàng alxuraan, jàng xasida, tudd yàlla, sikurulaay, salaatu ala nabi, fépp fu waay man def ak bernde. Ndax màggal guddi yonante bi bernde la, màggal gu gan ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam màggal la, bernde la, moom lañ koy def. Ak fii bernde lañ fi nekk, jàng xasaayid, jàng alxuraan, jàng xasaayid, tudd yàlla, berndeel gan ñi fi ñëw, def si ay teraanga. Li nga xamante ni moom lañ def si bis diine yëpp rek moom lañ fi def, jëmmal si ngir Cheikh Ibrahima Fall taxawee bis. Waaw, waa ñi moom ni ñu koy dundee rek dañ koy ànd ak suñ yaay yi fi nekk, nga xamante ni soxna Ndey Coro mooy jëwriñu soxna yi, ak soxna Njaxat ak soxna Assar, ñoom lañ àndal liggéey waañ bi ak Baye Fall yi nga xamante ni ñi ngi fi. Ñu jàpp, buñ jàppee fii ñu jàpp fee, ndax liggéey bi yaatu na. Waaw, ñu ni dañuy jàpp ànd ak ñoom, ndax ñoom it duñ dem bàyyi leen, ñoom it duñ dem bàyyi ñu. Buñ jàppee fii ñu jàpp fee rek ñu ànd ak ñoom liggéey. Waaw, ma ne xanaa di gën a soññee rek, kàddu yi ñuy tëjee mooy xanaa di gën a soññee mbokki taalibe yi rek, di gën a ñaanal suñu wasila muy sëñ Fallou Fall moom sëñ Aliou Fall Mbor, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ndax bés bii nii am na si yéene joo xamante ni bëgg na koy dundal, maanaam lu rawee ni ñu koy dundale. Kon dañuy ñaan suñu borom yokk aw fan, yokk ay cëram lool mu wér, yokk ko kàttan ba mën a liggéeyal maam bi Cheikh Ibrahima Fall ak waajuram sëñ Aliou Fall Mbor mi nga xamante ni amul lu dul moom, te ñun amuñu lu dul moom, ndax fi yëpp njabootu sëñ Fall ñoo fi teew, amuñu lu sëñ Fall, ñun sëñ Fall lañ bëgg, bëgg ñu leen lu sëñ Fall. Te mooy loolu la am si ñun, mu yéene ñi nga xamante ni am na ko si taalibe yi, taalibe delloo ko njukkal boobu ba fay ko yéeneem, bañ liggéeyal ko li ñu ko war a liggéeyal lépp. Xëy na sax defaguñ ko, waaye nag dañuy ñaan mu may ñu kàttan buñ ko mën a liggéeyale, may ñu ak wér ba bu soxlaa rek ñu mën a ñëw ak mbokki taalibe yëpp. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax ñun moom loolu rek lañ bëgg, mu yàgg fi, ndax mooy suñ njëriñ, si la ñuy njëriñoo, moom it mooy njëriñam.